Internetu Allô Sénégal, dal leen ak jàmm. Ñu àddu rek lu ñeewal génn àdduna Ndongo Gueye. Moom Ndongo Gueye moomu nag, ñu fàttali rek ne dañ ko faat ci anam yu ñaaw, dugal ko fi nga xam ne moom mooy otom, waaye nag teg ko fi nga xam ne moom mooy Cambérène. Ñu fàttali rek ne Ndongo Gueye moomu nag bijoutier la, ay atam ñoo ngi toll ci 30 yu teg. Moom Ndongo Gueye nag bàyyi na benn soxna, benn bant. Fi ñu toll nii sax, kii di soxnaam dafa tollu diggante. Moom Ndongo Gueye moomu nag, bañ ko faatee ci anam yu ñaaw yooyu, tax na rek askan bi ñu ci bëri rek naqarlu boobu jëf, waaye nag tiitaange ak njàqare gane si rek ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam. Ñëpp rek bokkoon benn seede bi di ko seede rek jullite, mbaax ak gëm liggéey. Loolu nag tax na information yi ñu njëkk a am rek ci bile mbir bokk na ci rek Ndongo Gueye, jour bi nga xam ne moo ngi génn këram di dem, dafa xam ne rek ne ci Bass Thiam lay dem jëli ji xaalis bu mu ko yore, te tànk Bass fayu ko du fa jóge. Mu mel ni rek foofu la problème bi yëpp dooree. Kii di Bass Thiam nag, bi ñu ko tegee loxo ba déglu ko, li mu njëkk a xamle rek mooy ni kii di Ndongo Gueye ñëwoon na këram fayeeku ci xaalisam. Moom nag daal dina koy fay xaalisam, mu dem yoonam. Bi mu demee nag ba ay 18 heures ci la dellu siwaat ci kër ga di laajte ndax fàttewu fa téléphone am. Bi mu ne ko déedéet, ci la moom Ndongo daal di dem. Boobu la ko gëj a teg bët. Mu mel ni nag mbiri demeewul noonu, ndax autopsie bi nga xam ne def neen ko, dañoo xam ne rek ne kooku di Ndongo Gueye nag li ko rey bokk na ci rek jàppante bu metti ba ñu xoj ko ba mu sedd. Mu mel ni nag loolu day gën a dugal rek ki nga xam ne moom mooy Bass Thiam. Enquête ba di continuer rek, mu mel ni nag information yi ci mujjee am moo di rek kii di Ndongo Gueye, bi nga xamee ne dem na kër Bass Thiam pour fayeeku xaalisam, moom Bass Thiam fayu ko xaalis ba, da ko daal di rek pompe benn gaz di leen jàppante rek ba Bass Thiam daal di koy xoj ba mu sedd. Bass nag bi mu defee boobu mbir ci la ko daal di diri rek ba fi nga xam ne moom mooy néegam, mu tëj ko fa, dem fi nga xam ne moom mooy marché rek jëli ji ay sachet jëndi ji ay sachet plastique yi nga xam ne rek fa la mujj def ki nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye. Moom Bass Thiam moomu nag, bañ ko dégloo, dafa xamle rek ne moment bi nga xam ne ay mbokk Ndongo Gueye ñëw neen këram di ko fëgg, di ko laaj ki nga xam ne moom mooy Ndongo, mu bañ a ubbi. Boobu nag dafa xamle rek ne nekk fa woon. Waaye information yi ñu jot a xam nag mooy ki nga xam ne moom mooy Bass Thiam, moment bi nga xam ne ay frère Ndongo Gueye ñëw nañ ci kër ga di ko fëgg, moom Bass Thiam nag moo ngi woon ci biir ak néew bi. Moom Bass Thiam moomu nag si la daal di rek jëlee téléphone ki nga xam ne moom mooy Ndongo Gueye, sànni ko rek ci plage Molibo ba. Waaye sachet plastique yi nga xam ne nag jëndoon na ko, si la daal di def Ndongo Gueye, bàyyi ba guddi rek mu yab ko ci otoom wutali fi nga xam ne moom mooy Cambérène. Waaye li ñuy wax jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, mu mel ni nag Bass Thiam, au moment nga xam ne moo ngi dawal oto boobu nag, dafa mbëkk rek benn clando. Bi mu ko mbëkkee nag, taxul benn yoon rek moom Bass Thiam mu taxaw, tax na rek ki nga xam ne moom mooy clando bi da koo dàqee clando bi. Ba fi mu ko jotee rek, Bass Thiam dafa daal di mujj génn oto ba, daw dem yoonam. Borom clando bi nag daal di wekki li nga xam ne moom mooy batterie oto bi rek ak caabi bi, dem yoonam. Borom clando bu nag, donte gisoon na ki nga xam ne moom mooy Bass Thiam, mën neen wax ne rek bokk na ci lu feeñal, bokk na ci li feeñal Bass Thiam. Mu mel ni nag internetu Allô Sénégal, xibaar bi leen doon dégtal. Bu leen fàtte abonné pour jot suñu yeneen xibaar.